Ñu ngi seere amul benn buur bu dul Yàlla, seere ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la lu mu yónni ci ñun, te lim ko yónni mat na sëkk. Ñu ngi julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci moom, di ñaanal képp koo xam ni suñ boroom defal na tawféex yi nga bokk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam muy mbokku askan wala muy mbokku pas-pas. Ñu ngi fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla. Doy na sëkk nag ci loolu suñu boroom wax ni na ngeen ragal Yàlla, ndax man mii di seen boroom, ñi ànd ak ragal Yàlla ñoom la àndal, te ku ànd ak Yàlla yaakaar naa laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Yàlla ñu suñu boroom boole ci ñooñu. Mbokk jullit yi, ñu bëggoon a fàttaliwaat, dafa am ci thèmes yi yoo xam ni dafa yaatu lool, mënees koo dajal du benn bis, du ñaar, du ak dund sax nag, ndax dafa bokk ci thèmes yi nga xam ni mooy dund, muy yar ak lu jëm ci moom. Xam ngeen ni doomu aadama ci ak dundam dafay jaar ci ay étapes yu bari. Am na luñ ci Alxuraan nettali bala muy sosu, ba bu sosoo ak ba keroog muy nekk mag moo xam ni kenn dootu ko du xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, ba keroog mu fiy jóge dootu ñu ko tudde aw turam waaye tudde ko neneen. Yépp ci état bi doomu adama la ñuy jaar, waaye foofu jaaruwaay yooyu muy jaar, benn bu ci nekk dafa am lu mu tollool ci ay responsabilité, am lu mu tollool ci melokaan, am nu mu tollool ci jëf nu doomu aadama war a jëfe mu méngoo ak jëfinu lislaam. Ñaar yi nag muy bi gone gi, bu nit ki nekkee gone mooy ko xàmmeegul ba keroog muy xàmmee ndeyjooram ak càmmoñam, waaye lu bari dañ ko koy digal di ko ko tere, ak diggante bi mu jugee ci étape boobu te nekkagul mag moo xam ni day demal boppam. Ñaari étape yooyu day étape yu am solo ci doomu aadama, muy étape yoo xam ni it responsabilité yi ci nekk dafa rëy, te la muy jeexital ba muy am du tey waaye suba la. Dafay jeexital tey, jeexital suba, ndax xeet woo dem seeni ndaw nañu mel, mën ngaa mën a rëdd seen ëllëg na muy mel. Kon loolu bokk na ci yi nga xam ni yu lislaam bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax lislaam jox cër lool yar ak jàngale ak xamle ak jubanti. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko laajee ana lan mooy lislaam, ana lan mooy li la tax a ñëw, lan moo tax suñu boroom tànn la nga ñëw ci sunu biir, lan nga ñu bëgg a jàngal, bu fekkoon dañu ko bëgg a tënkal lan la, dafa wax ni li tax ñu yónni ma mooy ma defaraat jikko yi. Defar jikko nag mooy yar, mooy jubbanti, mooy fexe ba doomu aadama bi li gën ci moom fés ca kaw, li yées ci moom nëbbu ca suuf. Ndax doomu aadama yépp la suñ borom bindee fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ñaar yépp day mbir yoo xam ni suñ borom da ko moo ñaale doomu aadama. Waaye nag ab yar mooy li nga xam ni mooy jubbanti ba li rafet ci yow fés ci kaw, li ñaaw ci yow di loo xam ne yow sa bopp xam nga ko te bëggoo kenn gis ko, suñ borom defal la tawfiix yi kenn bañ cee teg loxoom, kenn bañ koo gis. Loolu mooy ab yar. Société bi ñu am nag muy société Sénégal bi ñu nekk, réew mi ñu nekk, réew la moo xam ni ay jullit lañ, ndax ñi fiy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñoo fi ëpp lool, bari nañ fi. Mbooloo mi nekk fii noonu la ñu nekk ci jumaa yu baree baree bari ci réew mi ci waxtu wi ñu toll. Kon nangu nañoo wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, loolu leen def ay jullit. Ñu ci ëpp ci ñoom it lii di julli nangu nañ koo def ak yeneen yi nga xam mooy ndigali suñu borom. Kon ay jullit lañu. Bu ñu dee ay jullit nag, ndigalu Yàlla yi ak tere yi waxtu wu nekk war nañ koy fàttalante ba yi nga xam ne mooy ay tereem ñu fexe ba duñu ko jege. Lu ñu ci defoon ñu jégalu ko suñu borom, dugal ko ci biir yërmandeem ji yaatu jooju.
Lépp loo xam ni nag mooy ay ndigalam lañ ca man lépp ñuy def ko. Fàttali boobu dafay am solo waxtu wu nekk ñu xam ci lan lañ bokk. Léeg-léeg nga dégg kuy wax ba bëgg ñu génn ci lislaam, waaye nit ñi ñëpp kat kenn ku ci nekk boo waxoon ak moom beneen kàddu bu génn ci Yàlla nee na, yonent bi nee na, moom da ngay wax sa xalaat mu wax ay xalaatam. Nit koo xam ne nag boo ne Yàlla nee na mu ni tekk di la déglu, kon kooku kat kooku mu wax ni moom la gëm, jàpp naa ni loolu dëgg la ci moom. Doomu aadama nag dafa ànd ak matadi, moo tax suñu borom bokk na ci lim ñu digal mooy ñuy fàttali. Mu ni fàttali dafay jëriñ ab jullit. Kon li ñuy def dañ koy dugal ci biir buntu boobu muy buntu fàttali. Te jàpp ni ñun ñi ñëpp, man mii di wax ak ñi may dégg ak ñi nga xam ne sax mën nañ ci jot ginnaaw bi, ñun ñëpp dañu ay jullit yoo xam ne wéetal nañ Yàlla, waaye jàpp nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam. La mu indi it loolu rek moom lañ teg suñu kanam. Bu loolu amee nag, lislaam dafay digle di tere, day diine joo xam ni démb na mu defare démb noonu lay defare tey, noonu lay defare ëllëg. Ñu nekk ci société boo xam ne kon dañu wax ne ay jullit lañ, mu am ay mbir yoo xam ni dama koo seetlu, moo tax mu indiwaat thème bii muy lu yaatu yaatu ni ma ko waxe, mënees ko waxtaane ci benn barab, du ñaar du ñett. Bi ci njëkk mooy ab jullit, góor ba ak jigéen bi, suñ boroom dafa am yu mu ko dénk, waaye jigéen bi mu am yoo xam ni suñ boroom daf ko koo jagleel. Jigéen ay ndey, jigéen mooy boroom kër, jigéen ay yar, jigéen mooy ëmb, mooy sonn coono bu gone nit ki fi muy njëkk a nekke doomu aadama, suñ boroom jigéen la ko dénk. Kon kooku li mu dénk, li mu teg ci ay loxoom dafa diis lool. Moo tax moom mi mu teg loolu ci ay loxoom mu am nu mu bëgg mu mel ko. Bu ñu demee nag ba nekk ci réewum Sénégal, aw nit, ay jigéen, ay gone yoo xam ni seeni ñaar, ñenn ñi amaguñ 20 at wala buñ ko weesoo soriwuñ ko lool, dem ba jóge ci kër goo xam ni seen baay Muhammad la tudd wala Moustapha la tudd wala Cheikhuna wala beneen tur wu rafet a rafet, seen ndey tudd Soxna Jaara wala Soxna Mariama wala tur yu rafet yu baax yooyu, ñu jóge ci biir kër googu sol loo xam ni kenn xamul lu mel, yemuñ ci génn ko, seeni ndey ak seeni baay di ko gis, waaye ñu am fitu mën a ànd ak moom dem ba ci biti, dem ci ay jàmbur yoo xam ne xamuñu leen ci ndey, xamu leen ci baay, ñu ay góor ñu mën a dajeek ñoom, bu ñu noppee wan leen seenu yaram, wane ni ñun ñoo xool leen ba xam ndax ñoo fi dàqam déet. Bu ñu noppee yemuñu ca ñooña, waaye att na génn ci télévision yi fépp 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 ci àdduna bi ñu leen di gis. Bu ngoonee ñu delluwaat ci seeni waajur, seeni waajur di leen di xool, la ñu indi ci alal ñu nangu koo jël teg dugal ci seeni biir. Loolu kat damaa jàpp ni fàtte li taxoon nga nekk ab jullit bokk na ci li tax nit di ko def. Nit ku yar doomam ci lislaam muy jigéen, nga attan koo bàyyi mu génne wane yaramam ci biti ci ñoo xam ni duñu bokkuñoo moom dara, duñu ay boroom kër ci moom. Gone gi dellusiwaat ci sa biir kër, nga nangu koo def sa doom, nangu sax télé yi ak rajo yi ñëw ci yow, nga wane ni sama dooma te bëgg naa ci moom. Nga tudde Moustapha, nga tudd jullit, tudd jullit, di wax ashhadu an laa ilaaha illallah, bu ñu woote ci jàkk ji nga ñëw. Yaakaar naa am na loo fàtte ci diggante bi, wala am na lu ñuy wax te duggul sa bopp bu baax a baax. Mbir nag lu xaraam dafay des di xaraam ba yowmal xiyaam, ñëpp di ko defandoo ak ñëpp bàyyi ko moo yem. Mbir li Yàlla daganal jox ñu ci sañ-sañ ñu def ko, ñëpp bàyyi ko araamal ko, du tax mu araam. Araam ak dagan ci loxoy suñu borom la nekk. Lii nag bu amee ci réew mu mel ni réewum Sénégal, yàgg na fee am nag ndax dañuy roy ñeneen, waaye jëmmi am gi ci kër yi muy jóge Kàddu gi ñun ñañ ko sañ a wax mooy waajur yi nga xam ne ci ñoom lay seeni gone di jóge ci ñoom. Lii kat lu mu néew néew, ku ne xam nga ni tabarruj ci lislaam dafa xaraam. Tabarruj nag mooy jigéen joo xam ne dafay génn di wane aw ab taaram ci biti, di ko wan ku dul boroom këram. Loolu ci biir alquran la ko suñ boroom araamale, muy benn. Te lii ñuy wax noonu, loolu mu ngi ci biir. Ñaareel ba, wéet ak koo xam ne du sa boroom kër dafa xaraam ci lislaam, te mu ngi ci biir. Waxuma la wéet sax, waaye da ngay ànd ak moom tukki. Ñetteel ba, sol lu xaraam mu ngi ci biir, ndax nit jigéen joo xam ni la muy sol, boo xoolee yaramam yépp ngi ci biir, yépp ngi ci biti. Loolu kenn ku nekk xam nga ni jërul njàng mu sori, li xaraam moom araam rek la mën a doon. La ca topp mooy jigéen nag dañoo xamoon ci moom kersa, waaye jigéen ju mën a taxaw di baagante sol lu jotut, di baagante mu wóor ko ni 2000, 3000, 4000 góor a ngi koy jàkkaarloog moom di ko gis, kooku yaakaar naa li ñuy wax kersa moom dañ na ci moom. Kon yii bu amee nag, responsabilité bu gone gaa nga ca, ndax nit moom bu demee ba nekk rek mu kalaf rek am na responsabilité, waaye responsabilité ba ca gën a mag, waajur wi nga xam ni moo ko yar di ko dundal, ca moom la dellu. Waxuma nag ni ku yar sa njaboot lu mel nii mënu caa génn, ndax jamono da ngay yar, télévision bi di yar, mbedd mi di yar, lu ne di yar. Waaye nag ku farlu ci sa njaboot, lu mel nii mën na caa bañ a génn, wala bu ca génne yi du dellu si sa biir kër ba ñu taxaw di wax ak yow, nga wane ni kii kër si bokk na ci sama doom yi nga xam ne dama leen a gërëm te naw leen. Kon loolu mooy li njëkk, te lu ñu seetlu la ci réew mi te yàgg na fi am. Am na ay concours, am na ay way, yooyu yëpp ay gone lañ ciy dugal. Ñenn ñi ay gone yu jigéen lañ, ñu jële leen si ay kër. Gone yooyu seeni waajur ba ñu juddoo ab imaam lañu se ka ñu gën a fonk lañu wooy, mu ñëw tudd leen, tudd wax allahu akbar fii, wax allahu akbar fee, ñu jox ko turu sell, mu dugal ko ci seeni nopp. Yaakaar naa nag koo xam bi mu juddoo danga cee yaakaar yàlla, ba woo koo xam ne yaakaar nga yàlla ci moom, li yàlla di la suturaal ba gone gi dund, ñi mu maaseeloon ñu ci bari faatu, suñu borom defal la xéewal moom gone googu dund. Yaakaar naa ne bu fekkee ni yaa ngi doxal ak ngor sa diggante ak sa borom, war nga caa góorgóorlu ba suñu borom xam ni la nga ci waroon def lépp jéem nga ko, la ca des nag moom ci loxoom la nekk. Ñaareel ba, seetlu naa it ni bu yàggul dara damay gis ni dafa am nit ñu yëngatu ci lu baax, waaye seytaane dafa bari doole. Da ngay dugg ci lu baax, nekk ci tuuti, mu mel ni dafay seytaane day taxaw ci sa kanam ne la: yow de li ngay def nii, diw sàngam def na ko, diw sàngam, diw sàngam def na ko, waaye ba mu ko defee am na nangam ak nangam ak nangam, yow yaa ngi koy def, kon war nga am loolu. Mu mel ni ku yàkkamti. Gis naa fi ñu yalwaan ay oto. Da ngay jàng xasida moo tax nga war a yalwaanu oto, da ngay imaam moo tax nga war a yalwaanu oto, da ngay ab sëriñ moo tax nga war a yalwaanu oto, da ngay sëriñu daara buy jàngale moo tax nga war a yalwaanu oto. Lu tax ñi fi amul, ñi ko amul da nga leen a gën? Am ko ak ñàkk ko, lan lay soppi ci doomu aadama? Loolu dafay traduire feebar bu nekk, tawat ju nekk ci ñun. Tawat ji nag, ñàkk def ñaan muy dara ci ñun, loolu it tawat la ci sunu société. Sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni al yadul ulya, loxo ba féete ca kaw, nee na moo gën loxo bi féete ci suuf. Moom loolu la résumé mbir yi mu jeex takk. Fi ñu nekk nag dinañu xam nit, parce que am ak ñàkk, damay wax toujours ni ci loxoy suñu borom la nekk. Nit dinay góorgóorlu nekk ndaw, ndawam yépp mu def ko ci lu mu xam ni war naa mën a joxe dara sutural ak njabootam. Suñu borom di jox ñeneen ñi, xañ ko alal wërsëgu àdduna. Loolu dogalu suñu borom. Kooka nag lu ko way mën a jàppale, jàppale ko ko te yàlla tax, jaadu na. Waaye culture samp ci xolu nit, culture ñaan, War a taxaw ñëpp liggéey yi, nga ne déedéet, man yi ñuy am dama ko war a am ci façon bii te dama ko war a am léegi. Loolu moo bokkut ak jikkoy jullit. Te damay wax ni bépp sëriñ daara buy samp daara, xool mag moo xam ni am na ci 30 at, gis ñu tabaxal ko daara joo xam ni valeur ba mat na 100 millions, nga tàmbali def 2 at bëgg ñu defal lu sol noonu, dafa mel ni la nga waroon a xam dafa bari lu ca des. Danga waroon a laaj mag moomu fu mu jaar, ñaata at la def, nan la sàmme ak ngorom ba sunu boroom jaarale ci loxoy nit lu tol noonu indi ko ci moom. Waaye ñu ci bari ci ñun yàkkamti moo ñuy dab. Sëñ bi, ki nekk ci lim war a nekk, li war a tege ci loxoom dina ci tege. Loolu mooy li wér. Wërsëgu àdduna nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni doomu aadama bi bis bu amee 40 bis ci biirum ndeyam la suñ borom di bind li muy am nu mu toll. Lii yaakaar naa ni ku fi miin a toog wax naa ko fi, waxati ko fi, wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nit ki bu amee 40 at, 40 fan ci biirum ndeyam, muy 120 jours, bu ko amee nga xam ne génn gut, ñi mënta seetlu xamaguñ ni nit a ngi ci biirum ndeyam, ca waxtu woowu la suñ borom di bind la muy am nu mu toll. Ki ko xam dafay ànd ak dal. Waxtu wi suñ boroom a koy programme. Kon di def lu baax te jàpp ni dañ la ca war a fay lii, te loolu bu amul rek dafa mel ni mbir mi du sotti, loolu problème la. Ndax man xam naa fi nit ñoo xam ne ci jàng xasida ak jàng alxuraan ci lañu juddu, ci lañu màgg, ci lañu faatu, mësuñu koo booleeg dara. Te yii di teraangay àdduna ñu koy xool, gisuma ko ci seeni loxo. Waaye ñooñu de bis ba ñu faatoo, ku leen xamoon ñee nga leen. Ndax tool bi ñuy wut, bu leen fàtte mukk ni wax naa leen fii ni leen li ëpp solo ci àdduna moo ut ngërëmul Yàlla. Ñooñu nag tool boobu ñuy wute ngërëmul suñu borom, ñoom am nañ ko, foofa lañ am, foofa lañ tegoon seen tànk. Ngërëmul Yàlla nag wut ko mënta ànd ak ngërëmul doomu aadama yi. Da ngay wut ngërëmul Yàlla, Yàllaay wut, Yàllaay jël xoli doomu aadama yi tàppe ko ci sa xol, ñu bëgg la te duñ ko sañ a bañ. Ki la noonoo bu gestoo wax ab safaan ci yow, am ku fa toog koo xam ni xamoo ko, xamu la, mu taxaw ni ko li nga wax du dëgg ci moom. Fi mu toll ñi xeexal Cheikhul Khadim, ñi nga xam ne fi mu toll ba waxoon baat bu safaanu ci moom, ñu àtt na jaay seen bakkan ngir moom. Am na ci ñoo xam ni ba fi sëriñ bi di jóge seen waajur bu góor sax juddu. Loolu mooy ngërëmul Yàlla. Loolu la doomu adama war a wut. Bu ko defee boo ko amee, yi ngay wut yépp ci àdduna, lépp luy tax, lépp luy dox sa diggante ak loola, suñ boroom a koy jàppandil ngir yow. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, mooy lislaam dafa jàngale nit ki di góorgóorlu lu mu war a lu ñu wuti, mu def ay jéego ngir am ko. Su ko amee sant Yàlla, su ko ñàkkee sant borom bi nga xam ni moo ko ko xañ. Lii kat mooy pas-pasu jullit. Waaye maa ngi def lu baax, man kat dama bàyyi lépp di jàngal alxuraan, gaa yaa ngi am ay oto, ma ne kon jàkk ji dajale leen ak oto ngeen jox ma. Ah sëñ bi, bu ñu dajalee jox ma man. Léegi sëñ bee toog ci digg ba moom, nga xam bi muy ñëw daa dox ci naaju tàng, ana lan laa ko ëppale, ana lu ma ko gëne, lu tax ñu war maa jox te joxuñu ko moom.
Wala bu ñu noppee ci man dañoo war dajale ngir jox ko. Bu ñu dajalee jox la, dajale jox ma, dajale jox keneen, kon kenn dootu utati. Dañuy toog dajale ngir ñu dajale ñu. Suñ bi lislaam système la bu correct boo xam ni dafa lépp daf koo tënk. Kon yu baree bari yu ci doomu aadama yi di dugal, bu duggul ci xelu doomu aadama rek, bu nit mënu ko, bu ko nit mënta consommer rek, dafay tekki ni dañoo jàdd aw yoon. Loolu nag tekkiwul ni doomu aadama wërta am teraange àdduna. Lépp lu nit di def laa wax, nit a ngi ci amee teraange àdduna. Caaxaan sax nit a ngi ko ci amee. Yi ngay yalwaan yow di ko taxaw di ko yalwaan, am na koo xam ne day fecc moom am. Am na koo xam moom day dóorante, maanaam gaa yëpp dañuy toog géewal ko, moom mu dóor la nga dóor ko, ñu may ko oto. Loo xam ne kuy dóorante sax mën na ko am, dafa jarañaan. Loo xam ne nit ku summeeku, am na koo xamante day summeeku, day def yaramu neen, ci day wax, day taxawaalu ci def yaramu neen googu, ci lañ ko joxe oto. Sëñ bi, loo xam ne ki gën a saay-saay ci àdduna ba mu ci yor mën naa tabax ay étage. Am na oto yoo xamante ni mësta dugg Sénégal ndax seenu seeraay, te ña ko yor xamuñu fu xam, mësuñu dégg allahu akbar. Loolu du li am solo. Bu doon li am solo, suñ boroom teg ko ci loxo yi ñi mu fonk. Ñi mu fonk li mu teg ci seen loxo, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Loolu moo mat a wut, du leneen. Li ci des nag, lu ñëw ci yoon wi ngay wutale liggéeyale suñu borom, lu fa ñëw fekk la ci yoon wi, dimbali la ci yoon wi, alhamdulillahi rabbil alamin lañuy wax. Waaye ñun kat mag ñi ñu xam ñëpp xamuñ ci woon ku daan dox di wuti loolu, xamuñu ko de. Mën nañoo bañ a soree sori ca lu sore la ñuy wax leen lislaami Sénégal bii, moo wax leen lii ma xam nii mu yoonu Cheikh Khadim bii. Mag ñii fi nekk, man day sama kër maam kenn ci njabootu Xaadimu Rasuul ñëw na ci kër ga, ba muy ñëw daa dox, maanaam jóge ci ay dëkk yu baree baree bare di dox di ñëw, di dox di ñëw, di ziyaare di ñëw ba egsi ci moom. Fa mu dëkk ba mu jëmaat, moom moo teg aw fasam jox ko, boole ko gone mu yóbbu ko ba fa mu jëm, mu boole ko fas woowu ni ko def na ko addiya Sëñ Tuubaa. Moo ne kooka doon ñëw foofa de, kër gu mu demoon taxaw ni fas wi ngeen yor, bu ngeen ma ko joxee ma ñaanal leen, ñu jox ko ko. Waaye ñoom de dañ daan dox ak seeni tànk, lu ñëw rek danañ caa fekk. Buñ ko fàtte nag, barki démboo Njaay Tuubaa gi ñu nekk, kër goo fa dekk gis mu wër jumaa ja dekkub étage, ay sàkkat la woon. Ñun loolu fi la ñu fekk te mosu leen a def problème. Bi ñuy tabax jumaay Tuubaa muy valeur ay milliards, kër yi wër jumaay Tuubaa yépp ay sàkkat, seeni borom mënoon nañu tabax étage sëñ bi. Kon bu doon ay étage am solo ñu def ko, du loolu. Bu ñu fàtte mukk li am solo. Solu mbasin ak solu perkaal benn la ci doomu aadama. Ida muduxa, am na benn dog bu nekk ci saw yaram. Yonent bi nee na bu defaroo lépp defaroo, bu yàqoo lépp yàqu. Ñu ni lan la? Mu ni xol. Yàlla na suñu borom defal defaru xol. Seytaane na day dox ci diggante doomu aadama ak loolu. Moo tax boo dee wut lu baax sax yu mel noonu daw wut si la, na nga daw, na nga ko moytu. Léegi nag da ngay jub rek ñu ne la ah yow de sëñ bi yaay imaamu fii, yow de moom li ngay wax nangam ak nangam, yow moom war nga am nangam nangam. Ni waaw, loolu de war naa ko am. Seytaane egsi na taxaw fa seeni laa fere, yaa fi dàq jàng, li ngay wax moom kenn yow kay sëñ bi dañ laa war a teral ñu jëmmi sëriñ bi, d'accord. Nga daan ni waaw loolu de dama ko war a am. Seytaane taxaw na sa kanam. Am na ci ñoo xam ne sax da ngay gis jàngkat bu mën a jàng, waaye duñ ko invité mukk, ndax daa yorut yooyu gaa yi yor, du solu mbasin, du yorutu oto. Nga ne bu ma ko invité ci jàng yi du kii, nañ wuti keneen. Am na fi ñoo xam ne boo dee ab waxtaankat, il faut nga seeti waxtaankat bu mën a solu mbasin, mën a xumbal jàng yi, li muy wax doonte baaxul sax, waaye kooku moom moo indi mbooloo mi, kon kooku lañuy woowe. Yooyu yëpp ci tawati réew mi la bokk, lépp xaju fi. Waaye temub yar dafay tem boo xam ni tem bu ama am solo, bu yaatoo yaatu liñ ci.